Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wëy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataaxeel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ab arrestation ba nga xamante ni moom la ñu amal kookee nga xamante ni moo di délégué Amar. Délégué Amar nekk ab jëmm joo xam ne siiw na lool ci réseau yi, di ànd ak kookee nga xamante ni nag moo di Wally Ballago Seck. Mu nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool. Moom moomee nga xamante ni moo di délégué Amar, arrestation ba nag mu nga amee foofee nga xamante ni moom moo di ca aéroport ba. Moom moomee nga xamante ni moo di délégué Amar mu nga jóge woon ca États-Unis wutal si fi nga xamante ni moo di réewum Sénégal. Ba mu jugee foofee nga xamante ni moo di ca Amérique du Nord, ca lañ ko jëlee foofee nga xamante ni moo di ca aéroport ba. Ba mu wàccee ci boobu les avion, ca lañ ko interpellé, daal di koy yóbbu ca la nga xamante ni moo di ca gendarmerie ba. La waral boobu le mbir nag moo nekk question bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di posé, di laajte moom délégué Amar lu mu def ba ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu ca loxol yoon. Information ba mu nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca kawte. Noonee la ko ñëpp déggee, waaye noonee la ko ñëpp gisee. Moom délégué Amar, gannaaw ba mu ñibbisee fii ci réewum Sénégal, dafa tukki woon wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal ya. Ñibbiseem ba daal ca lañ ko daal di karee fa nga xamante ni moo di ca aéroport ba, daal di koy jël def ko la nga xamante ni moo di ab arrestation bu doy waar. Sénégalais yi ku ci nekk ngay laaj lu waral lu ne mel. Foofu la ñuy daaree daal di yegg ca la nga xamante ni moo di dossier bi nga xamante ni sénégalais yi kenn ku nekk ngay jaaxle di laaj loolu fu mu mën a wujju, nekk dossier ba nga xamante ni moo di borom ñaari turi. Borom ñaari turi, gannaaw bañ ca jàppee kooku nga xamante ni nag moo di As Jonn, moom As ba ñu ko jàppee ak léegi enquête baa ngay wéy ca moom, waaye nanguwuñu benn yoon ngir mu daal di wax ay tur ca ñamu sekkal lu ni mel. Moom nanguwul benn yoon cité ay tur. Looloo nekk la nga xamante ni moo tukkee ca boobu lay enquête. Moom As Jonn ma nga xamante ne ñu ngi ko jàpp ci biirum borom ñaari tur yi, mu nekkoon ab jànkatu xasida bu siiw lool. Sénégalais yu baree bari am mbetteel gu yaatu ci moom moomee nga xamante ne moo di As Jonn. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi, desandi ba tey ci coowal li nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi, ka nga xamante ni kenn gisu ko, kenn dégg ko itam, ba sénégalais yi ku ci nekk di laajte moom moomee nga xamante ne moo di griot des VIP, nekk Alassane Mbaye, fan la ko Yàlla jëdi tiima. Moom daal il est introuvable, maanaam kenn tegu ko bët. Gannaaw coow li ak léegi, kenn ku nekk ci sénégalais yi ba ñu koy laaj ak léegi ba itam kenn tegu ko bët, du mbokk, du xarit, waaye itam du am di jàmm. Moom moomee nga xamante ne moo di Alassane Mbaye, la waral kenn gis ko nag mu nekk question bi nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di posé, waaye itam di laaj lan moo waral moom Alassane Mbaye moomee nga xamante ne moo di griot des VIP mu daal di làqatu. Mu ngi Sénégal wala nekk fi? Moo nekk question bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di posé wu. Est-ce que moom moomee nga xamante ni moom moo di Alassane Mbaye mu ngi ci réewum Sénégal? Xuus ba léegi ci bile dossier, ka ca porté plainte jagleel ko képp ku yëkkati woon ab tuur wala ab tuuma bu ñaaw daal di ko koy jëmale, mu nekk kookee nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Moom Eumeu Sène mu ngay xamle ni loolu lee nga xamante ni moo di coowal góor jigéen li nga xamante ni ñu ngi ko cay tudd, sénégalais yu baree bari di yëkkati loolee nga xamante ni moom moo di turam di ko ca romb. Moom Eumeu Sène waaxu na ba fa nga xamante ni moo di brigade de recherche, daal di fay teg ab plainte bu daal di wóor, di xamle ni képp koo xamante ni yëkkati nga ay tuuma yu ni mel daal di ko koy jëmle, moom Eumeu Sène daana ko digale ak yow. Dafa nekk koo xamante ni public bi dañu ko xam, moom ak njaboot, nekk ci TikTok bi waaye nekk ci réseau yëpp. Moom moomee nga xamante ni moo di Eumeu Sène, la waral nag loolu nag mooy que ni tuuma yéen ñuy teg ci kaw métti loolu ba noppi daal di diis. Moom Eumeu Sène nekk ki nga xam ne moo di borom ñaari galon yi, ba noppi tam am njaboot, ñu yëkkati tuuma yu ni mel di ko teg ci kaw, mu nekk li nga xam ne naqari na ko lool. Moom Eumeu Sène ba waral mu yëkkati boobu le plainte daal di koy yóbbu foofee nga xamante ni moo di ca cyber. Waaye itam moom dong weetu ci yooyu la plainte, ka nga xamante ni moo di Pape Alé Niang, nekk DG bu RTS, waaye l'ex maire Dakar, nekk ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, moom itam yóbbu naa plainte am foofee nga xamante ni moo di ca cyber, di xam le ni képp koo xam ne yëkkati nga ay tuuma yu demul ak waaye li nga xamante ni moom moo di coowal góor jigéen loolee nga xamante ni moom taqewul laalewul, daal di ko koy jébbal. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di l'ex maire Dakar, am na ca lu ko naqari lool ba waral mu daal di jël yëkkati lu toll ne ab plainte daal di leen koy teg. Naqar gu rëy ga ma am ca tuuma gañ ko tuuma ci la nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi, ba itam jëkkati ay photo waaye itam di ko publier. Ñenn ci sénégalais yu bare bari naqar gu yaatu la ñu am ca ña ñuy tuumaa ci li nga xamante ne moo di mbiru góor jigéen ñi, te itam taqewuñ ca, laalewuñ ca. Bokk na ci li nga xamante ne naqar gu rëy la causé ci seen famille, ndax itam ay mère ak père de famille lañu bokk ci yàqu rëy yi. Looloo nekk kàddu yi nga xamante ne ñu baree bari ci followers yi ñu ngi koy yëkkati di ko jagleel kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi koy tuumaa ñi nga xamante ne ay boroomi tur lañ, nekk ay jëmm yoo xamante ne dañuy ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, bokk ci ñi nga xamante ne saa yi bu ñuy tudd ci yenn parti yi ci Sénégal dañ leen cay boole. Moom Pape Alé Niang nekk DG bu RTS, képp kuy wax wàllum journalisme boo Ko ca boolewul itam, bu ca kanamee tuuti da nga ko ca tudd, moom Pape Alé Niang. Waaye itam ka nga xam ne politicien bu mag a mag la nekk, ka nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall, ñu daal di ko cay tudd, mu nekk l'ex maire Dakar. Loolu bokk na ci li nga xamante ne naqari na leen lool. Ñu nekk li nga xamante ne moo di coowal góor jigéen li daal, tur wu nekk ñu ko cay dégg ba noppi itam di tuumaal ay nit ñu takkewul te noppi itam laale wuñu. Ñu laat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi à travers Setsima TV. Ñëw ci Mame Dior ma nga xamante ni dëkk nañ ko la nga xamante ni moo di ab enquête, waaye moom Mame Dior dafa lank kandaara ni du yëy yàbb ci loolee nga xamante ni moo di ay partenaires yi mu doon siqal wàllum lesbienne. Moom Mame Dior moom ak kañu convoqué woon ba yóbbu ko foofee nga xamante ni moo di brigade de recherche bu Kër Massar, di ka nga xam ne moo di Dégén. Moom Dégén bàyyi nañ ko mu daal di ñibbiwaat ci njabootam gannaaw vidéo ba nga xamante ni kookee nga xamante ni moo di ab sëram def na ko ba vidéo ba daal di viral. Waaye moom Mame Dior mu nga dese ni ba léegi ca loxo l'enquêteur yi, ndax Mame Dior nga ca la nga xamante ni moo di ca enquête ba. Waaye itam dafa lànk ni moom du avoué, waaye itam du wax benn partenaire boo xamante ni jot na séq ak ñoom dara. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool. Sénégalais yu bëree bëri ngi cay posé wu la question: pourquoi Mame Dior? Ak itam est-ce que Mame Dior kon dafa def dara ci wàllum loolee nga xamante ni moo di lesbienne? Gàtt daal gudd ak gàtt, waaye itam am na ak amul, moom Mame Dior actuellement mu ngi ca loxol brigade de recherche bu Kër Massar. Enquête baa ngay wéy ci wàllum loolee nga xamante ni moo di wàllum lesbienne. Moom laag du moom def naag deful loolu daal, gendarmerie moo koy daal di tukkeel gannaaw information yi nga xamante ni mu ngay rotee ca enquête ba nga xamante ni mu ngay dox ci digganteem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo yor boobu le dossier. Ñu dem ca divorce ba nga xamante ni dox na ci diggante Layla ak ki nga xamante ni moo di Wandi Girl. Wandi Girl nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal, rawatina ci li nga xamante ni moo di ci milieu hip hop bi. Moom ma nga xamante ni dafa amal ak divorce ak ki nga xamante ni moo di soxnaam sam doon sëyal, nekk jëmm ju ràññeeku lool. Couple boo xamante ni sénégalais yëpp a bëggoon ci ñoom, ñu bokk ci couple de référence, ñoo daal di divorce ba tax na ñenn ci askanu Sénégal la ngay laajte lu waral boobu le divorce. Waaye tam cause ba nga xamante ni moo indi divorce boobu nekk na li nga xamante ni jaaxal nañu bari. Waaye sénégalais yi ñu ngi naan est-ce que du problème infidélité, ndax itam dafa bokk ci li nga xamante ni daana yëngal boobu le couple bu baax a baax. Mu nekk ñaar ñooñee nga xamante ni ay jëmm yu ràññeeku lañ nekk fi nga xamante ni moo di ci réewum Sénégal. Ñu demaat ak yéen tëjee ko ak la nga xamante ni moo di coow lu rëy li nga xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon nekk guddi yi ñu tollu, sénégalais yëpp ku nekk di ca yëy yàbbi. Révélation ya Mame Ndiaye Savon amaloon ca live bu mu doon rëkk niki barki démb, daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni sénégalais yu bëree bëri doon se posé wu la question: est-ce que Mame mi vie wam bi mu yoroon avant ak après dafa nekk vie bi nga xam ne jaaxal nañu bëree bëri. Moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon nekk ca diwaanu Sine, Sine ga mu nekk ca la defee lu ni mel, vidéo yee daal di viral. Waaye tam fu doon ko jàpp ba loxo yee daal di amoon ay tërgën, sénégalais yëpp nag daal di yëy yàbbi ci lu ni mel, ku nekk di ko wax, waaye ku nekk di ca waxtaane ba ñenn ñi daal di taaloon seen panel. Xuloo yu méttee métti moo amoon ci yooyu le panel itam ak yenn ci commentaire yi, ndax moom Mame Ndiaye Savon ñenn ñi ñu ngi koy yéene li ko dal, waaye ñenn ñi kenn yéenewu ko ko. Waaye moom moomee nga xamante ni moo di fu mu ngay xam le ni maam da ko doon jàpp rek moo waral loolee nga xamante ni moo di loxom yooyu amoon ay tër gën a. Sénégalais yëpp nag jàppoon ni moom Mame Ndiaye da doon jote ak ka nga xamante ni moom moo di fu, ba seen xel ak seen xol yëpp daal di sori lool wutali fa nga xamante ni moo di ca Siin. Waaye tam moom Mame Ndiaye ni ki démb la ñu ko daal di gis mu defaat ab vidéo, daal di xam le ni mu ngi ci jàmm ak salaam, moom ak borom këram boobee nga xamante ni moo di fu, di xam le ni sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci panel yi di rayante, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci réseau yi di wax lu leen neex nañu ko arrêté, ndax moom Mame Ndiaye Savon mu ngi si jàmm, mu ngi si salaam, mu ngay wéy la nga xamante ni moo di moom ak jëkkëram ci sëy bu normal ba nga xamante ni moom la ko ñëpp di ñaanal. Moom Mame Ndiaye Savon mu mel ni sénégalais yëpp a tiitoon ci kaawam, waaye itam mu nga ca jàmm ak salaam gannaaw poste boobee nga xam ne def na ko mbokk am di jàmm xaritam yëpp daal di koy reprendre ba noppi itam di jaajëfal ka nga xamante ni moo di fu. Sénégalais yëpp naan ko fu jërëjëf gannaaw loolee nga xamante ni moo di jàppandal ga mu jàppandal kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ba tey mu daal di mucc ba mën a taxaw daal di waxaat, ndax tollu woon na ci guddi yoo xamante ni sénégalais yëpp a tiitoonu. Foofee la ñuy ndar keppee li gën a fees ci internet bi, di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.